Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yàgg ngeen di seetaan seen bi di Buzz Actu 221, comme saa su nekk nu ñu koy amalee si émission bi nga xamante ni moom mooy li si réew bi. Tey nag ñu am invité boo xamante ni ne ko jàkk rek day na présentation, ndax am na lu bëri loo xamante ni yéene na ko réewam ba am ay jéego yu mu ci doxoon, am ay mbir itam yoo xamante dal na ko ci. Dinañ si gën a sori si biir émission bi. Sëriñ bi, tey ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yu lay seetaan fii di Buzz Actu 221, nga présenté wu, incha allahu rabbi ñi mën a doj ci laaj yi, incha allah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu waa Buzz Actu yëpp 221, di nuyu sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan, di nuyu waa Kër Massar, di nuyu waa Pastef.
Macha allah.
Rawatina waa Kër Massar Nord bi nga xam ne foofu laay milité.
Ginnaaw bu nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi, tey sëñ Ibrahima, mu mel ne jógee nañ si régime bu yees, waaye itam yegg nañ si régime bu bees. Ex détenu yi nga xamante ni am na fi ñu jaaroon, wala soit suñu ancien président bi nga xamante ni am na fu mu yóbbu réew mi ba réew mi yeggee woon si guuta, bëri ñoo xamante ni jaayante woon nañ, bëgg nañ changer réew mi, mu am lu bëri loo xam ne xewoon na ci. Tey régime bu weesu boobu noonu nga xamante ni ki ko jiite woon nekkoon si boppam, moom la ñuy wax Macky Sall, nekkoon président diggante 2012 ba 2024. 24 mars Sénégalais yi jëlee ko fi, fal ki nga xam ne moom mooy président Diomaye. Moom Macky Sall moomu nekkoon si réew mi, naka nga gisee woon li nga xam ne moom mooy ay doxalinam?
Waaw, je pense que le président Ousmane Sonko bokk na ci ay waxam ne bëri na ñombe yu fi régime bi passé def. Bis bu ñu fi jógee, yu bëri ci lay mën a feeñ.
Waaw.
Parce que li may wax, am na période boo xam ne gars yi yoruñu woon li ñuy wax appareil état.
Waaw.
Xëy na dañuy jot, dañuy am rek yenn information yi nga xam ne jox nañ leen ko, te ci loolu lañ mënoon a yem. Mais bu ñu demee nag ba yor appareil état, ci ngay gis scandale yu bëri. Parce que boo xoolee nag, rey beeg tëj bi moom la ñuy doon ëpp lu ñuy waxtaanee.
Waaw.
Mais boo xoolee scandale yi nga xam ne am na ci wàllu financier, ci wàllu foncier, ci wàllu économique, vraiment da ngay xam ne dama naan Sénégal réew mu Yàlla bëgg la. Parce que imaginel tey ñooñu tey bu ñu fi toogaatoon tey, yaakaar naa ne réew mi moom daf fi jaaree rek nekk réew moo xam day yàqu ba faw te kenn dootu ko mënati defar. Waaye nag comme Yàlla dimbal nañu ñu am ay jeunes cadres yoo xam ne ñoom ñoo ñëw nekk à la tête de ce pays, je pense que Yàlla may na leen volonté et puis boole na leen ak population boo xam ne tey pare nañ pour accompagner leen. Je pense que les élections législatives yi jàll doy na ci firnde. Kon donc li ci des rek mooy comme ñun population bi Yàlla def na ñu jox ñu lépp, xam nañ ne nag ce sera très difficile parce que bon, on a hérité d'un pays boo xam ne vraiment c'est un pays en ruine, comme le disait le président Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Mais li may wax rek, bon, impossible n'est pas Pastef quoi, impossible aussi tamit n'est pas sénégalais. Kon donc dinañ def le tout li nga xam ne mën nañ ko ba vraiment confiance bi nga xam ne ak yaakaar bi nga xam ne sénégalais am nañ ko ci ñun ba jël réew mi teg ko ci suñu loxo, incha allah ñu doxal ko ba fii ak 5 ans, vraiment métti métti yu bëri nekk ay de vieux souvenirs, incha allah.
Dina wàññeeku. Macha allah, muy la am solo. Moom moomee nga xamante ne moom moo dem Macky Sall, ginnaaw bi nga xamante dem na ba weddi ne Yàlla mooy joxe nguur ku ko neex, parce que tolloon nañ si jamono boo xamante moom jàpp na ni ku dul moom mënatoo jiite Sénégal, te alquran waxoon ñu ne Yàlla moom si jëppam jëm boppam moom mooy joxe nguur ku ko neex. Qul illahumma maalikal mulki tuuti mulka man tasaaw, ba aaya ba jeex. Mu mel ne régime bii ni ñoom loolu lañ mës a gëm, am na lu bëri loo xam ne daj nañ ko. Tey nga bokk si ñi nga xamante ni ex détenu yi nga xamante ni moom moomee di Macky Sall, bokk nga si ñi nga xamante ñoom la jaay doole tëj leen. Da nga jàppoo ne tëj boobu noonu ñu bëri ni nga koy waxee ne jaay doole la, wala yow da nga jàppoo ne da ko tegoon si yoon, ak lan moo waraloon boobu la tëj?
Waaw, je pense que tëj bi li nga waraloon mooy rek ay nit yoo xam ne dañoo jóg pour xeexal seen réew, xam ne injustice mi ngi fi, yàqu-yàqu yi mi ngi fi, te comme ni ma ko waxee léegi, ñi ngi jël alalu réew mi di ko pasar pasare ak jaay doole bi fi nekkoon. Am nag ñenn ci sénégalais yoo xam ne dañ toog ne loolu mënuñu ko seetaan. Bëri na nag ñoo xam ne tey li leen dugal ci combat bi mooy métit ak coono yi nga xam ne doon nañ ko teg le président Ousmane Sonko, parce que am na ñu bëri loolu moom moo leen dugal ci combat bi. Mais am na ñoo xam ne bien avant yooyu sax, comme ku mel ni man, bien avant boobu fekk na ñu dugg Pastef, doon militer Pastef, mais boobu lépp activité lépp ci politique la yemoon. Mais bi ñu demee nag ba dugal ci yenn accusation yi, vraiment moo waral révolution bi.
Waaw.
Parce que man ñu bëri dañuy wax waxu révolte, man du ma ne révolte la, parce que li fi am ni révolution la. Parce que boo xoolee en Afrique, c'est une première.
Tey nga gis un président boo xam dafa génn prison même pas 10 jours, tey ñu jël ko teg ko ci bopp réew mi. Mais lépp li ko waraloon mooy bëgg suñu réew jag, et puis bëgg tamit suñu réew vraiment yeneen réew yi nga xam ne, parce que ñu ngi fi gis réew yu mel ni Rwanda.
Bopp nguur gi.
Rwanda en 94 ñu ngi woon ci guerre civile boo xam ne dem nañ ba ay wax ay plus d'1 million de morts. Xam nga, kon donc ñun jaaruñu foofu yëpp, te tey c'est des pays développés. Kon donc ñun on s'est dit pourquoi ñun, pourquoi pas mënuñu nekk benn pays développé comme ñoom, parce que ressources humaines yi mi ngi fi, ressources minières yi mi ngi fi, lépp mi ngi fi. Kon donc li si des rek mooy amoon ay njiit yoo xam ne vraiment jóg nañ, pare nañ pour defar seen réew. Loolu moo ñu manqué woon, te Yàlla def nañ ñu am ko, te am nañ yaakaar ne incha Allah lépp luñ ciy séntu bu soobee suñu borom, suñu yaakaar du ci tas incha Allah.
Amin incha allah. Comme ni nga ko waxee, muy kàddu yu am solo, waaye si fin wu mandat ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, diggante 2021 ba 2024, ku nekk xam ne réew mi am na fu mu jaar, ñu bëri ñàkk seen bakkan si li nga xamante ni commencé na si benn complot boo xam ne jigéen lañ tuumaal, wala ñu ngi tuumaal ki nga xam ne moom mooy premier ministre jamono bi di Ousmane Sonko, ne ko moom dafa jotee ak ki nga xamante moom mooy Adji Sarr. Ñu jégal ma sax si kàddu yooyu, mais bëgg a xam dëgg-dëgg naka nga jàngatee yooyu le complot ak mbir mi fu mu mujjee.
Waaw, boo xoolee mbir yi fi mu tàmbalee ba fi mu jeexee, da ngay xam ne rek Yàlla moom mooy dogal. Yàlla mooy jël nit dugal ko ci xolu nit ñi, parce que boo xoolee am na accusation yu bëri yu fi jaar. Bon, gars yi dañuy wax waxu Adji Sarr rek, mais yaakaar naa ne dem na sax ba accusation yematul ci ki nga xam ne moo jiite parti bi.
Waaw.
Mais même ñun ñi nga xam ne nekkoon nañ ci parti bi, traité nañ ñu de terroriste, traité nañ ñu de force occulte,
Bët léegi ñu gis ñuy ñokkali. Kon ñu jënk la réew, jox la ay jumtuwaay yoo xam ne ñépp a ci yem, nga koy utiliser yow pour di topp ay adversaire politique, di déglu lépp lu nekk ci biir këram, di photo, di filmer. Loolu mooy Macky Sall. Bi xëccoo bi amee nag, ñoom ñu daw. Ba ñuy daw am na yu ñu fa bàyyi, duma ci dugg. Loolu nag la police ne tey tembe il faut ñu delloo leen ko wala ñu am lu ñu jëflanteeg ñun. Identifié nañu ñeent ci sama waa sécurité, ba defe naa Jibi Gueye Ndiaye mi ci la bokk, sama protocole, ne ñoom la ñu fas yéene jàpp parce que ñooñu ñoo jël loolu. Loolu lu garaaw la ci réew mi, te dinañu déposer plainte, waaye dinañu saisir les organisations de défense des droits de l'homme. Ndax it man duma Samba Boy.
xam nga, de force obscure, lu ne wax nañu ko. Mais li may wax chaque jour, gis nga doomu aadama, constance dafa am solo. Ñun nag boo xoolee fii ñu agsi tey, constance moo ñu fa yóbbu, parce que tey am na nu mu doon demee bu méttee ba métti, ñu bëri reculer wala ñenn ñi bàyyi wala ñu daw suñuy responsabilité. Yaakaar naa ne tey fii ñu agsi nii tey duñ fa agsi. Te li may wax chaque jour, liberté kenn du ko négocier, liberté dañ koy xeex pour jot ci.
Di woote fair play, di woote jàmm, di woote salaam, yëkkati seen drapeau national, di wane ni ñoom ay patriote lañu, di ñaan ndax ku suq rek mu ngi ñaan, ku suq mu ngi tuub, ku sukk mu ngi lay jéggalu, ku sukk mu ngi lay saraxu, di ko ñaan ngir mu libéré ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Image yi daw na yaram, image yi daw na yaram. Président Macky Sall, qu'est-ce qu'il va faire? C'est son peuple qui lui demande aujourd'hui solennellement de libérer leur candidat, leur leader politique, Ousmane Sonko. Est-ce qu'il va réagir? Est-ce qu'il va parler à la nation? Est-ce qu'il va céder? Alors li ci des dinañ ko xam incha allah.
Waaw, liberté dañ koy xeex pour jot ci. Ñun nag dañoo xeex ba jot suñu liberté. Jaar nañ ci kaso nag, bëri na ay mbir yoo xam ne vraiment yàqal nañu ko, mais dañ naan jar na ko, parce que tam même bu dul dara, le fait que tey boo xoolee réew mi tey dal gi mu am rek, vraiment di nga xam ne xeex bi jaroon na ko. Léegi nag li ci des mooy comme ni ma ko waxee woon sànq rek, yaakaar bi nga xam ne sénégalais am nañ ko ci ñun ba jël ñu teg ñu fi, vraiment yaakaar boobu suñu borom bañ ko tas. Et aussi tamit di wax ne tamit ñi nga xam ne tamit def nañ ñaawteef yooyu, rey nañ fi ay nit, tëj nañ fi ay nit, kan ne ca booba di le président Macky Sall, man je pense que ñooñu tey dañ leen war a traduire en justice. Xëy na tam am na yenn procédure yoo xam ne war nañ ko suivre, parce que lu mel ni loi d'amnistie jaar na fi. Yooyu yëpp lu ñu war a waxtaanee la, lu ñu war a joyante la, loo xam ne tam Assemblée nationale am na rôle bu mu ci war a jouer bañ jëlee ko fi. Bu ko defee képp koo xam ne sa responsabilité engagé wu ne ci ñaawteef fi am diggante 2021 ba 2024, vraiment ñu teg ko ci table ji leeral ko incha Allah.
Ñu teg ko si table gi leeral ko. Comme ni nga ko waxee noonu, muy loi d'amnistie boobu nga xamante ni li ko waraloon lu si bëree bëri mooy ay Faatu yoo xamante ni jaar na fi ci diggante ay manifestation yoo xamante ni ay citoyen yu génn di kaas seen droit la. Ñi jaay leen doole, ñi jàpp leen tëj, ñi dóor leen bañ am ay blessé, am ñoo xam ñàkk nañ seen bakkan. Nga bokk si ñi nga xamante ni jàppoon nañ leen tëj. Si biir kaso gi ñu déggoon ñu bëri ñu ngi leen torturé. Lan nga ñuy mën a nettali si kaso googu?
Waaw, man bëri na si ñoo xam ne tey bi may soog a ñëw, maak ñoom ñoo bokkoon chambre, mais am na si ñoo xam ne vraiment man bi ñu fay ñëw fekkantewuñ fa, ñoom ñoo ma fa jiitu tuuti. Mais dañ ma ne ñooñu bi ñu leen fay andi, ils étaient dans un état boo xam ne c'était catastrophique, parce que dañ leen doon torturer. Dañ leen andi foofu ak ay blessures. Am na si ñoo xam ne sax il a fallu que directement bi ñu leen bëggee andi Rebeuss, médecin bi daf ne ñii nañ leen yóbbu pavillon spécial, parce que seen vu leur état de santé mënuñu woon continuer nekk foofu. Bëri na si ñoo xam ne tamit bëri na ci ay gendarmerie yu ñu fiy lim, comme mel ni gendarmerie bu Foire. Man j'ai un ami boo xam ne nee na ma moom il a été témoin de torture là-bas. Xam nga, te am na ci ay certaines vidéos yoo xam ne bu ci ku ci mel ni bu Pape Abdoulaye Touré, je pense que loolu benn illustration la boo xam ne moom bu palpante la, ñëpp gis nañ ko, ñëpp teg nañ ci seen bët. Ay torture am na ci, mais xam nga moo tax ma ne man sama genre gi dañuy sant Yàlla, parce que tey mën nañ ne yàgg nañ ci kaso bi, voilà, mais tey génn nañ ak sunu état de santé boo xam ne vraiment yàqaluñu dara. Mais tey am na ñoo xam ne tey ba jusqu'à présent, à l'heure où je vous parle, ba léegi ñu ngi jaabante ci hôpitaux yi dem di faju ji. Man récemment am na ku ma ci dajeel fële ci suma assistance, vraiment bal lañ ko dóoroon ci tànk. Ba léegi man bi ma ko gisee sax ci buntu hôpital bi, xaw ma woon ne moom bal lañ ko dóor ci tànk bi, mais je vois que ne vraiment le gars il souffrait. Après lañ ma wax ne ma non, le gars là dañ ko dóoroon bal ci tànk bi. Am na keneen koo xam ne suñu benn frère bu ñuy wax Omar Diallo, moom it frère am dañ ko dóoroon bal ci bopp, te jusqu'à présent bal bi moo ngi ci bopp bi. Te nee nañ kooku il faut ñu yóbbu ko à l'extérieur pour mën a dindi bal bi, parce que bu ñu deful loolu bal bi mënuñ ko dindi fii, te bu ñu ko jéemee dindi fii day dina ci perte bakkanam. Kon donc kaawu frère Omar Diallo boobu tamit vraiment bëgg naa ku mel ne ñoom Fatima Meng ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ministre de la santé ak sunu ministre, sunu yaay ñun ñëpp nga xam moom la ñuy wax mooy yaay ex détenu, muy madame le ministre Maïmouna Dièye. Vraiment bëgg naa ñu taxaw loolu ci kaawu waajooju, parce que kooku bal baa ngi ci bopp bi ba léegi, benn côté bi paralysé na. Xam nga kooku lu ñu ku ñu war a jàppale la quoi, parce que tam ba mu koy def ba kanam kese moom taxul woon mu ko doon def, mais da ko doon def pour que vraiment tey jàmm ji am ci réew mi, ñëpp bénéficier aussi. Voilà, kooku ku ñu war a taxaw la. Bëri na nag yeneen cas, mais pour ne citer que cela, ay nit lañ yoo xam ne tamit vraiment war nañ leen taxaw.
Macha Allah. Mu mel ni ne laal nga point bu am solo, ay blessures yoo xamante ne amoon na ci. Ba ki nga laal noonu di leen si ñëw léegi. Mais di leen taxaw si Pape Abdoulaye Touré, ndax gis neen ay quelques images yoo xamante ni jotoon neen ko. Te xam naa ne li gën a woyof lañ génne pour jéemoon xooxatal nit ñi fi jamono boobule pour ñu tiit. Waaye am na fu mu jaar. Moom Pape Abdoulaye Touré moom ba mujj gi sax jàppale nañ ko ba yaramam bëri na woon ay sutante. Ba ki ngay wax nii nga xamante ni bal lañ ko door si bopp ba léegi nii ngay wax ni fajaguñ ko. Tey bu amoon numéro boo xam ne peut-être am na autorité boo xam ne seetaan na vidéo bi, bëgg la jot pour am information yi wala numéro yoo xamante ni mën na fi jaar pour xam kooku mooy kan ak fan la nekk pour ñu mën ko dimbali.
Waaw, man yaakaar naa ne ku ma bëgg a contacter mun nga ma woo ci 70 799 64 56 wala ci 77 635 87 91. Et su boobaa ku ma contacter, incha Allah dinaa la teg ci yoon. Ba kooku faj bi mu nga xam ne war nañ, parce que ñun ñi frère am bi waxtaan nañ ci, ñu ngi ci doon dox ay jéego, mais boo xoolee ñi ko doon gérer au début, ñu ci bëri, bon, actuellement nii ils sont injoignables, pour nga jot leen problème la. Et je pense que bu ñuy wax administration nag, accessibilité bi nag par rapport ak les administrés, loolu le président Ousmane Sonko yàgg na ci insister. Kon donc gars yi nañu accessible, il faut qu'il reste ouvert. Et je pense que kaawam bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko géré woon mooy Fatima Mbengue. Xam nga actuellement moom lañ nommé directrice des pupilles de la nation. Xam nga kon donc moom it war na dégg message bi ma koy lancé. Bu ko defee mu jàppale kooku ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne man am na keneen récemment koo xam ne daf ma contacter, moom xamul woon ne sax ñi blessé woon ci manifestation yi ñu ngi leen doon jël en charge. Moom xamu ko woon, moom il se prenait en charge personnellement. Après laa ko expliqué, mu jox ko numéro Penda bi nga xam ne moom moo nekk fële suma assistance. Penda actuellement elle est députée, yaakaar naa jot bi mu amoon di fa nekk 24 heures sur 24 dootu ko am. Donc bu ñu mënee wut ñeneen ñoo xam ne dinañ rester accessible, xam nga, et joignable aussi tamit, ñun ñu mën a waxtaan ak ñoom. Ma après ñooñu tamit am na beneen yeneen ex détenu yoo xam ne tamit financièrement franchement dañu sonn.
Parce que ñun ñu ngi ci groupe WhatsApp boo xam ne mais ay ordonnance ak lu ne la fa gars yi di dugal. Man léeg-léeg nga gis ku ma yaakaaree dara sax, yaakaar na man maa ko tane, xam nga, envoyé message di ma solliciter, te fekk Yàlla xam ne ñun liñ tanantee bëriwul. Xam nga, bu Yàlla defee nag nga xamante ku mel ni un DG comme Waly Diouf Bodiang, sama genre gi, xam nga, yow la ñuy gën a sonal, yaakaar na sax tout le temps vous avez des contacts et tout, alors que des fois demeewul noonu. Mais nag daf ci am loo xam ne état moo ko war a jël en charge, te gëm nañ ne gars yi dinañ ko jël en charge. L'essentiel est que mooy ñun nañ dem d'abord vers l'information, et puis ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal aussi tamit ñu nangu ñu taxaw comme ni mu waree daal.
Macha Allah, muy la am solo. Xam naa du ñàkk tamit dinañ si gën a déggante, parce que même bu dee état bi sax ñu ngi siy dugal seen loxo. Tey bëri na si ay citoyens sénégalais yoo xam ne bu ñu gisee ñu nekk si ay situation yoo xamante ni dafa extraordinaire, ñoom dañuy faral di def cagnotte di si participer. Te def naa ni c'est possible, war na mën a nekk. Xam naa ne dinañ si gën a waxtaanaat pour ñu créer émission spéciale boo xamante ni pour ex détenus yooyu la, nga wut ay numéro spécial yoo xamante ni képp ku bëgg a participer man see dimbale ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla teg mbir yooyu de. Ndax jàpp naa ni 1000 personnes yu nekk, ku nekk bu joxee 1000 francs dina nekk 1 million, am na fu mu xaj. État bi bu ñëwee fekk si tamit dina gën a woyof, parce que góom rek boo ko amee sa tànk nga toog di ko subir, góom bu ndaw rek métti na, waxuma laa nag bal nekk sa biir yaram wala ay blessures yoo xamante ni waaw dafa doy waar. Tey bañ jógee si li nga xamante ni moom mooy wàllum tëjum kaso boobu noonu nga xamante ni Sénégalais yu bëri métti woon na leen, mu jaare woon si ki nga xamante moom la ñuy wax Adji Sarr. Yow jàpp nga ni dossier boobu noonu ba léegi dañ ko war a bàyyi si table mi nelaw, wala dañ ko war a yee pour xam ñan ñoo duggoon si yooyu le complot?
Waaw, je pense que lépp dafay dépendre ci si c'est possible ou pas. Ndax war na am wala warul am, moom lu war a am la. Ndax mën na nekk nag, bon, loolu yaakaar naa dañ koy bàyyi ci loxo justice. Mais comme li may wax rek, bari na yu fi jaar yoo xam ne dañ ko war a leeral. Parce que dossier boobu, même bu fekkee en tant que tel leeraluñ ko sax, mais ñi nga xam ne perte nañ ci seen bakkan, ñi nga xam ne blessé nañ leen ci, je pense que ñooñu rek war na mériter ñu jëlaat mbir yi teg ko ci table ci, même bu fekkee le dossier, parce que dossier bi boo xoolee justice moom setal na si Ousmane Sonko, parce que viol lañ ko doon jiin ak violence, menace de mort, yooyu lañ ko doon jiin, te justice setal na ko ci côté boobu. Waaw, nee na viol amu fa, menace de mort amu fa. Mais man loolu du sama problème, parce que moom nee na moom sax moom personnellement moom liñ lépp luñ ko ci def lu jëm ci mbiru boppam, moom baale na ko. Mais nag bakkan yi ci rot ak yooyu, loolu moom mënu ko baale, parce que bakkan yooyu moomu leen. Ñi nga xam ne ñoo ci perte seen bakkan, c'est vrai moom lañ doon xeexal, mais loolu mënu ko baale. Loolu nag mbir la yoo xam ne man je pense que justice bii nga xam ne teg nañ ko fi, et puis am yaakaar lool ci ki nga xam ne moom mooy l'actuel ministre de la justice muy Ousmane Diagne. Moom yaakaar naa ne moom ñëpp xam nañ ko ci dëggoom ak taxawal li nga xam ne moom mooy yoon, te am nañ yaakaar ne s'il y a possibilité jëlaat yooyu yëpp tegaat ko ci kaw table ji, leeral ko, incha Allah moom il le fera moom.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo lool. Waaye itam si élection législative yi nga xamante ni waroon nañ tànn ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a teewal fii si Assemblée nationale, gisoon nañ ay violence yoo xamante ni daan na daal si kaw Pastef ba nayim bi léegi, wala soit ki nga xamante ni moom mooy jëwriñ yi, am na doxalin bu bëri yu bëri yoo xamante ni doon na ko doxal. Ba mu nee ba gis ne nag ñu ngi daal si kaw njabootam, am na kàddu yu mu yëkkati woon. Naka nga jàngatee li nga xamante ni moom moo jëm si élection législative yi weesu?
Waa, élection yi yaakaar naa ne ni ñu ko tàmbalee woon rafetoon na trop, mais bi ñu demee ba ci biir, ñi nga xam ne gis nañ ne vraiment ñoom xam nañ ne combat bi dañ koy perte, comme niñ koy waxee, ñu bëgg a suuf xëpp suuf ci cere ji. Loolu man loolu laa ko jàppee, parce que li may wax rek, combat boo xam ne jàpp nga ne boo demee da ngay am ndam, doo ko jéem a saboter. Mais boo xoolee li ci am yëpp sabotage la, et puis pour yàqoon élection yi la, créer fi situation yoo xam ne xëy na mën nañ ne élection dootu mën a am, parce que am na ñoo xam ne boo xoolee seen objectif loolu la woon. Violence yi nag loolu moo ko waral, parce que li may wax chaque jour, mbir mu ci nekk da ngay xool ki nekk ca bopp ba, parce que boo xoolee violence mi ngi jugee ci waa kër Barthélémy Dias, te moom xam na ne ñoom ñëpp xam nañ ne moom c'est un provocateur, mais bu fekkee amul fit, parce que loolu lay incarné. Provoqué xeex la mën, mais nekkul koo xam ne bu xeex amee dafay taxaw ci kanam. Ça moom on le sait. Bon, il a des discours yoo xam ne voilà, c'est des discours incendiaires et tout, mais xam nañ ne bu taxaw jotee, bu taxaw xeex jotee, comme ni ko le président Ousmane Sonko ñëwee def taxaw ci kanam, moom loolu nekkul ci moom. Violence yi nag dañ koy regretter, parce que boo xoolee ñi nga xam ne jàpp nañ leen ci tey, mais c'est des pères de famille. Man mii am naa ci sama koo xam ne ñoo yorandoo Pikine, man ak moom. Xam nga, dégg naa ci ñi jàpp la bokk. Kooku buñ la jëlee yóbbu la Saint-Louis, amoo fa mbokk, sa mbokk yëpp ñu ngi Dakar. Yow su boobaa te ku ci nekk ci ñoom ñoo ñëw ñu ci bëri am nañ seeni liggéey. Kooku ma lay wax moom am na atelier tailleuram. Xam nga, Mi ngi jabar, mi ngi doom. Tey affaire yu ñàkk fayda yooyu tax ñu jël la, tëj la ci kaso bi. Procureur demandé na 5 ans pour ñenn ñeneen ñi 2 ans. Léegi ñun ñi nga xam ne jaar nañ ko sax, xam nañ ne même bu dee benn fan la sax, kaso dafa métti te yéene wuñ ko nag benn doomu aadama. Mais nag il faut que tamit justice tamit def liggéey, parce que y a des choses yoo xam ne il faut que ça cesse une bonne fois pour toutes, parce que mënoo fekk ay nit yoo xam ne ñoom seen place, seen magasin nga leen fekk ñuy jaay, romb nga, mais ñuy yuuxu turu Ousmane Sonko. Mais ils en ont le droit, parce que on est en période de campagne électorale. Ku ci nekk am nga droit génn sa photo leader taf, ku ci nekk am nga droit yuuxu sa turu leader. Bu fekkee nag da ngay bëgg a def politique tam, il faut que tu sois fair play. Ay temps da nga naan romb ñu lay tàccu, mais boo demee ba boo rombee nit ñi di la yuuxoo, mais yow yaa war a xoolaat sa taxawaay. Boo yaakaaree ne nag violence moom mooy tax vraiment li nga bëgg ci réew mi nga am ko tam, da ngay nax sa bopp, parce que justice bi fi nekk nii, ils vont pas se laisser faire. Ku fi def loo xam ne loi da ko tere, moo xam nga bokk Pastef, moo xam bokkoo Pastef, mais loi dafay dal sa kaw. Bon, li ñuy ñaan rek mooy vraiment yéene wuñ leen kaso, mais képp koo xam ne tam mérité nga ñu tëj la aussi tamit, mais dañ lay tëj, parce que ñi nekk ci kaso bi def ay acte de violence tamit, ñi nekk ci biti gën a ñu leen.
Muy lu am solo, macha Allah. Ginnaaw rek bi nga xam ne Sénégal wala ñu bëri si Sénégal yi tànn leen seeni député ngir ñu teewal leen fee si Assemblée nationale. Ba liste bi nga xamante ni ki jiite woon liste bi di premier ministre Ousmane Sonko, am ngeen majorité fee si Assemblée nationale. Tey bu amoon kàddu yoo xamante ni dinañ ko fàttaliwaat ngir ñi gën see bàyyi xel, yan kàddu lay doon?
Waaw, d'abord damay féliciter si nga sunu ñaari honorable yi nga xam ne ñoom ñoo représenté woon Kër Massar au niveau départemental, muy honorable Mouhamed Souare ak sunu sœur Ramatoulaye Ndom. Ñu leen di féliciter vraiment, di ñaan aussi tamit yan bi oyof ci ñoom, yaakaar bi nga xam ne am nañ ko ci ñoom ba yóbbu leen assemblée, sunu borom bañ ko tas. Te am nañ yaakaar bu baax ne incha Allah, nous à Kër Massar en tout cas, nous serons bien représentés. Comme li may wax, xam nga élection législative dafa yi passé nii dafa bëri woon enjeu, parce que boo xoolee li nga xam ne tey moom mooy le projet en tant que tel, yaakaar naa mënuñ ko woon doxal te amuñu majorité à l'assemblée. Loolu moom mënul woon nekk. Looloo taxoon campagne bi ñun ñëpp nga gis ñu jóg. Da ngay gis sax nit ñi naan leen no, nit ñi mujj gi dañ ñu doon wax non, saa yi dem leen tëdd, yéen da ngeen di gagné. Ñu ne leen dañuy gagné, mais avec la manière. Dañoo bëgg am majorité boo xam ne xam nañ ne du am werante, lépp lu ñu bëgg mu jàll, incha Allah dinañ ko jàllale. Député yi nag bëri na yoo xam ne ñi ngi koy xaar si ñoom, parce que bi ci njëkk mooy d'abord haute cour de justice bi ñuy wax. Bon, moom xam nañ c'est obligatoire, dinañ ko taxawal, même bu fekkee marge de manœuvre am sax bëriwul. Am na yeneen façon loi yoo xam ne tamit jàpp nañ ne ñoom dinañ ci revenir, parce que am na loi yoo xam ne vraiment c'est des lois yoo xam ne c'est des lois liberticides, mën nga ci tëj ku nekk, mën nga ci toroxal ku nekk. Yooyu ay loi yoo xam ne Macky Sall certes bi mu koy def ñun la ci visé woon ak sunu président parti. Mais li may wax rek, àdduna day wëlbatiku. Tey am na tey yoo xam ne ñoom ñoo ko voté woon bàyyi ko fi. Boo xoolee loi yooyu benn benn mi ngi commencé di dal seen kaw. Ñun nag bon, du ñu dem nag ba ne ñun ñoo yor nguur gi rek, yenn loi yi dañ koy continuer bàyyi ko fi parce que ça nous arrange. Ñun doxee wuñu noonu, dañuy xool li nga xam ne xam nañ ne lii bokk na ci li doxal république, bu ko defee ñun ñu taxaw ci loolu. Mais bëri na ay loi yoo xam ne moom vraiment jàpp nañ ne gars yi war nañ ko fi jële. Aussi tamit 15e législature bi tamit vraiment wuute yi nga xam ne ñoom ñoo fi jaar, ñi nga xam ne dem nañ fa ñu bañ a jàppee seen bopp ay député Pastef, xam nga, mais ñu jàppee seen bopp ay député yoo xam ne ils sont là pour le peuple, parce que loolu avant tout c'est le peuple. Waaw, avant tout c'est le peuple. Assemblée amul drapeau parti, amul insigne parti. Drapeau national moo fa am. Écharpe bi ñu lay takkal drapeau national la. Kon donc boo fa demee nga taxaw fa en tant que député, bañ a def ñi njëkk ña nañ doon def, di fa nekk di saaga ak di def naka su dul noonu. Te gis nañ ne ki nga xam ne le président Ousmane Sonko teg na ko ca bopp ba, muy El Malick, je pense que am nañ yaakaar lool ne rôle bi nga xam ne teg nañ ko ci loxoom vraiment dina ko gérer comme ni mu waree, incha Allah.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo lool, ñu lay jaajëfal bu baax a baax si yooyu la réponse. Tey ñu gis ne tamit am na coow loo xamante ne am na si Assemblée nationale, ku ñuy wax Barthélémy Dias, ñi rajo ko ñi si député yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon Assemblée nationale. Tey radiation boobu yow naka nga ko gisee?
Waaw, radiation boobu man li ma ciy jàng rek mooy ñi ngi soog a am état de droit. Ñi ngi soog a am état de droit. Pourquoi je le dis mooy lépp loo xam ne nit ki da ko posé, moo xam le ministre la, moo xam le président, moo xam le premier ministre, li ñuy xool d'abord mooy ndax li mu acte bi mu posé c'est légal ou c'est illégal. Te yaakaar naa ne loolu amul werante, c'est légal, parce que le ministre Loi moo ko permettre, bu fekkee gis na koo xam ne am na ay conditions d'inéligibilité yoo xam ne tegu na ci kawam, mu saisir le Conseil constitutionnel, bu ko defee ñu radier ko. Te je pense que même bu fekkoon Barthélémy Dias dafa continuer woon sax nekk coalition Pastef, le ministre dina ko def, parce que le ministre Ousmane Diagne xoolul ku nekk Pastef, ku nekkul Pastef, moom xoolul loolu. Moom li nga xam ne obligation la ci moom, loi ne ko képp koo xam dafa am condamnation warul nekk assemblée, condamnation définitive. Kon donc obligation la ci moom mu def recours, bu ñuy radier kooku ñu radier ko, comme le cas de Barthélémy Dias. Mais li lay won ne ci état de droit lañ bokk mooy la même décision dañ ko appliquer ci koo xam ne ñun suñu liste la nekk. Parce que boo xoolee ki nga xam ne moom moo remplacé kii, nu mu tuddati, Abbas Fall.
Muy kan?
Ki nga xam ne moom moo ko remplacé, moom mooy le coordonnateur Mermoz Sacré-Cœur. Coordonnateur Pastef la foofu. Moom it ministre bi dafa def recours contre moom, parce que moom it il avait une condamnation définitive pour affaire escroquerie ou abus de confiance. Kon donc nga xam ne par parloo amu ci. Te kii député Pastef la nekk.
Waaw.
Tam kee ministre de tutelle muy le président Ousmane Sonko, mooy le président Pastef. Pourtant terewul dafa def recours contre ñun koo xam ne su suñuy liste la nekk. Kon nga xam ne Sénégal état de droit ak rupture bi ñuy woote moo fi nekk. Deux poids deux mesures nag man moom laa mës di xeex. Kon donc comme dem nañ ba gis ne deux poids deux mesures boobu ministre bi fi nekk en tant que garde des sceaux mi ngi koy appliquer, mi ngi def loo xam ne àndut ak deux poids deux mesures. Kon donc ñun dañuy applaudir rek, xam ne état de droit lañ nekk. Léegi nag bon, di jox gars yi conseil rek ne leen état bi ñu nekk ni moom ku ci nekk na nga fexe tegu ci njub, parce que kenn du fi protéger kenn te kenn du fi défendre kenn, comme ni ko le président Macky Sall daan defee.
Macha Allah, kon yow da nga jàpp ne jamono ji ñi nekk ni rupture commencé na am ci réew mi.
Waaw, rupture ab comme ni ma ko expliqué léegi, parce que bu ñuy wax rupture d'abord mooy doxalin yi njëkk yi fi amoon bu njëkk, ndax mooy am ba léegi. Te wax dëgg Yàlla ku xool, parce que ñu bëri tey déjà ñi ngi naan am na ñu bëri ñi ngi wax ñu leen di jàpp di leen tëj nangam nangam, mais loolu ci koo xam ne ñun ci Pastef la bokk, ci moom lañ ko njëkkee, ñu koy wax Ada Fass. Ada Fass bi mu fa defee vidéo génn saaga Macky Sall, mais dañ ko dem jëli yóbbu ko. Après bi que le juge d'instruction entendre xam ne kii bon peut-être il a plus besoin d'une assistance mentale que voilà, ci lañ ko jël après daal di koy libérer.
Daal di koy libéré.
Xam ne kii nañ ko defal benn suivi. Xam nga kon donc affaire bi amul parparloo. Man li may wax rek, képp koo xam ne def nga loo xam ne loi da koy tere, dañuy appliquer loi ci yow, que tu sois de Pastef ou de l'opposition, c'est la même chose. Nous sommes tous des Sénégalais et nous sommes tous égaux devant la loi.
Macha Allah, loolu nag am nañ si benn solution ñun waa Buzz Actu, parce que gis nañ ni si jamonoy élection législative yi, kii di premier ministre Ousmane Sonko jamono boobu dafa defoon li nga xamante ni moom mooy campagne. Si biir campagne bi yëpp gis nañ ne dafa jël moyen boppam defee ko campagne, te alors que loolu c'est la première fois ñu gis ko si histoire politique bu Sénégal. Kon jàpp nañ ne rupture war na mën a am, te jàpp nañ ne si tànk yooyu la nekk, xanaa ñu bañ ko wàcc. Tey ba nga gisee ki nga xam ne moom mooy en tant que premier ministre te mosoo ko gis si histoire Sénégal ñu attaqué ay yoon yoon convoi am, yan jàngat nga ci amoon jamono boobu?
Waaw, xam nga d'abord loolu li ko andi mooy ñàkk a campagne li nga xam ne moom la ñuy wax moyen de l'État. Parce que yooyu yëpp dafay dugg ci rupture yi. Parce que je pense que convoi yi nga xam ne ñi fi jaar daan nañ ko am, bu ko le président Ousmane Sonko utiliser woon, kenn du songu convoi am. Mais moom dafa ñëw ne damay campagne sans ma utiliser moyen état. Ni ma ko daan defee ak sama parti, noonu laay continuer di ko defee, maanaam def sama levée de fonds dajale ko. Ñun ici à Kër Massar, on a fait la même chose. Ñun début campagne bi def nañ suñuy levée de fonds, donte le DG Waly Diouf Bodiang xam nañ ne presque lépp moom moo ko def, mais ñun it def nañ suñuy effort financier andi participer, xam ne lii militants yi moom ñoom ñoo ko participer. Kon donc le président Ousmane Sonko bu utiliser woon les moyens de l'État comme d'autres le faisaient, yaakaar naa ne kenn du songu convoi am, bu ñu waxante dëgg. Mais ay ñi nga xam ne ñoom la daan àndal ba dara doonul dara, muy ses gardes du corps, c'est des civils comme lui, ñooñu la àndal. Loolu moo tax tey ñu songu convoi am. Mais bu àndoon ak ñi nga xam ne tey ñooy waa BIP, ànd ak waa gendarmerie, am def benn convoi bi, je pense que loolu kenn du ko attaqué. Mais nag rupture li may wax rek, rupture boo demee ba nekk ci nguur nga bëgg a appliquer rupture, des fois mën na la bañ a arranger, mais nag nit da ngay constant, da ngay constant, xam ne lii ma wax moom laa gëm, te constance boobu comme sénégalais loolu lañ ko gëmee, loolu lañ ko toppee, loolu lañ amee ci moom yaakaar. Man dama ko naan bu mu ko mës a bàyyi, même bu demee ba gis ne des fois du ko arranger sax, dëgg moom dëgg la, même bu la arranger wul tam da nga continuer di sax ci dëgg daal.
Donc continue nekk si dëgg. Macha Allah, muy la am solo, ñu lay jaajëfal bu baax a baax si nangul mu ñu nangul sa invitation.
Bu dee am nga kàddu yoo xamante ni bëgg nga ko jàllale la taaka ñuy tëj émission bi.
Waaw, damay sant Yàlla d'abord, di gërëm suñuy waajur, di gërëm ñi nga xam ne vraiment ñooy suñuy mbokk, suñuy am di jàmm ak ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal parti Pastef. Loi d'amnistie bi nag bëggoon naa ci wax tuuti, parce que li tax mooy boo xoolee gis nga doomu aadama da ngay nekk ci, boo nekkee ci dëgg da nga ciy jéem a sax, da ngay constant. Parce que ñun boo xoolee loi d'amnistie bi, bi ñu nekkee ci biir kaso bi, dañ ko commencé woon doon xeex. Je pense que première, je me rappelle bien, premier jour bi ñu ko agité au niveau de la presse, fekk jour boobu ñu génn cour, bon, y avait des détenus comme Bayna Gueye et autres, ñu ne bu fekkee ne loi bi c'est pour notre libération, là y a aucun problème, dinañ nangu, dinañ wax suñuy honorable waa Yewwi Askan bi à l'époque, dinañ leen wax ñu voté ko. Mais bu fekkee ne nag c'est pour vraiment protéger ñi nga xam ne c'est des criminels, ay actes criminels lañ posé, loolu moom on est contre. Te yaakaar naa ne ba léegi ñun ci constance boobu la ñu nekk. Kon donc am nañ yaakaar ne nouvelle législature bi dinañ taxaw ci loolu pour que vraiment justice soit faite. Bon, maa ngi lay sant bu baax yow sëñ Ibou Niang, di gërëm waa Buzz TV 221, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñu vraiment di kontaan, di wax ne rek saa bu ngeen ñu soxlaa, nous serons toujours là pour vous. Et di ñaan aussi tamit Sénégal, di wax ne réew la boo xam ne réew bi jafewul defar, parce que ñi fi nekk bëgg nañ seen bopp, ay nit a fi nekk, ay borom xam-xam ñoo fi nekk. Lenn rek moo ñu manqué woon mooy ay njiit yu jub, bëgg seen réew te yërëm ñi nga xam ne ñoom lañ jiitee te Yàlla tax. Kon donc comme Yàlla defal nañu ko, li si des rek mooy ànd ak ñoom, gunge leen liggéey, mais lépp ñu teg ko ci njub ak li nga xam ne vraiment mooy maanu te daal. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant bu baax aussi tamit ñi nga xam ne ñoo ñu doon suivre.
Macha Allah.
Ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon nag mbokku téléspectateurs yi, yéen a ko dégg muy kàddu yu am solo lool. Di leen ñaan na ngeen wéy di ànd ak seen bi di Buzz Actu 221 ba beneen numéro émission si émission bi nga xamante ni moom mooy li si réew mi. Jërë ngeen jëf.
Xam mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.